ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, dawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Mais Marley, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la siyaar.
Maa lay bëggee bu baax, Thier, di la fay bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant suñu borom bu baax.
Naka liggéey bi?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Tey sa rakk, gis naa la chaque jour doo ko bàyyi ci sagoom, doo ko bàyyi ci ak xelam. À tout moment fu mu nekk rek yaa ngi koy accompagner, yaa ngi koy teg ci yoon. Lan la sa diggante ak Cheikh?
Cheikh, waaw, suma rakk la, suma xarit la, suma doomu ndey la, suma lépp la. Man ak moom samedi ak dimanche bi doxul ci diggante bi. Di ñaan Yàlla suñu borom bi rek, xam nga, musal ñu ci seytaane, musal ñu ci pexe noonu.
Amiin.
Waaw, ba bu dara xaj ci suñu diggante, te gëm naa ne dara du ci xaj, ndax li tax dara du ci xaj mooy yaatalu si kenn, yaatalu ma si kenn. Kon ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom bi muy am kàttan, muy dooleel, Yàlla nañu dooleel quoi.
Amiin yaa rabbi. Neex na àndal wala?
Waaw.
Ku neex a àndal la wala?
Non, ku neex a àndal la, wax dëgg Yàlla. Ku neex a àndal la, parce que tey li tax mu gën a neex a àndal mooy tey dinay def dara sax, mais dina xam li muy def, mais faa mu laaj la ko.
Faa mu laaj la.
Comprendre nga? Kon kooku neex naa àndal quoi.
Ndeysaan.
Te aussi tamit li olof di wax, joxewul bopp ba pare rocc làmmiñ.
Dëgg la.
Waaw, kooku day neex a àndal quoi.
Ndeysaan, moo tax bi ma ko woowee interview, dalaa laaj ba pare.
Waaw, parce que boobu ñu ngi si entraînement yi.
Waaw.
Comprendre nga? Moo tax mu laaj ma affaire, ma ne ko waa baax na, amul problème.
Ndeysaan.
Na ñëw, parce que yow nit ku baax nga.
Dëgg la, ndeysaan.
Te dara ñoruloo lu dul, xam nga, ñëpp nekk benn quoi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, te loolu dafa am solo daal benn instant.
Ndeysaan, ndeysaan. Ah, mais jóge na ci combat, am ci ndam, jëmaat na ci combat. Seen diggante ak Modja. Adversaire daf mel xam nga ko yow. Ndax
Waaw, bu baax, bu baax, parce que suma naataangoo la quoi.
Waaw, si.
Xam naa ko bu baax a baax a baax. Waaw, Cheikh xaj na làmb la, xam nga. Te tey yaakaar naa ne li mu jógee war na koo jàngal si lu mu jëm.
Dëgg la. Ci li mu jógee.
Waaw, si lu mu jógee.
Waaw.
War na koo jàngal si lu mu jëm.
Ok.
Te li mu jëm mooy gën a metti lu mu jógee.
Mooy gën a metti ci li mu jógee.
Waaw, moo tax xam nga lépp loo xamante ne nii luñ ciy waaj la rek.
Waaw.
Dinañ xam préparation yi nan la ak naka la. Donte combat bu nekk ak noo koy waajee la quoi.
Ok. Kon sa gis-gis yow, maanaam ci li nga jógee moo gën a metti que ci li nga jëm?
Non, maanaam si lu ñu jëm mooy gën a metti si Parce que bu jógee si Modou Dia, si li muy jëmaat mooy gën a metti si Parce que lamb moo demee noonu quoi.
mooy gën a metti ci li ngeen jógee. mooy gën a metti waat encore. Ok.
Pas boo teg rek day am beneen jéego boo xamante ne mooy gën a metti.
Mu ngi lay xaaraat.
Waaw, mi ngi lay xaar, mais daal ñu ngi si wàccaay yi. Ñu ngi xaar daal le jour yi, incha Allah Yàlla may ñu ndam lu seddu guy.
Modou Dia ndax neex na préparé wala?
Waaw, mbër la rek comme yeneen mbëri. Comprendre nga, xëy na préparation yi mun na bañ a bokk, parce que li tax loolu mooy bëre yi mun na wuute quoi.
Ok.
Comprendre nga, ba pare doy tamit mun na ute.
Waaw, doy.
Kon mbër bu nekk rek dafa am noo koy waajee. En tout cas daal ñu ngi suñu ruq, ñu ngi waaj, te ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam lu seddu guy daal. Te rafet nañ jot ne Yàlla dinañu may ndam incha Allah.
Dinañ may ndam. État bi Cheikh yor day trompé ñu bëri ci biir làmb, lan la?
Waaw, xam nga ku nekk tamit ak forme bi la suñu borom jox.
Dëgg la.
Dafa am ñoo xamante ne boo leen gisee da nga leen di xeeb, da nga naan seen forme bi de du forme dara. Mais boo jàppante ak ñoom ngay xam ñoom ban façon la ñu quoi.
Ok.
Boobu su boobaa bu fekkoon te ne nii la nga daan liggéey sax tegu ko si yoon, après da lay nax.
Da lay nax.
Ndax da ngay gis ne kii la ma doon xool si moom ak bi ma dalanteeg moom li nekk si moom ute na quoi.
La ma foogoon ak la ma ca gis bokkul.
Waaw, wute na.
Ok. Kon daal combat la bu nga xam te ne fonk ngeen ko.
Fonk non, combat yëpp lañ fonk, mais bii da see raw quoi.
Da cee raw.
Incha Allah.
Ok. Soit bii nii adversaire bi moom ngeen bëggoon à 100% wala am ngeen loolu gënoon bëgg loolu?
Waaw, am na yeneen adversaire yu ñu ko doon proposé nag quoi, mais tamit xam nga comme adversaire yi moom.
Waaw.
Benn instant boo déggoowut ak ñoom rek.
Waaw.
Waaw, loolu wax mënu faa am.
Mënu faa am.
Waaw, moom mi nga xamante ne nag xam nga moom la promoteur déggool mi mujj.
Waaw.
Foofu la wax di mën a amee quoi.
Ok.
Ndax tey comme loolu weesu na. Ñi mu bëggoon a bëreel xam nga après loolu antuwul, ñi mu war a bëreel ñooñu rek lay mën a bëreel quoi.
Nga mën a bëreel. À part loolu Marley gars yi namm nañ ko.
Waaw.
Marley nga bokk ci làmb. Marley mën nañu Géejawaay ci mbër yi la dàq bëre ci biir làmb bariwu ci biir Géejawaay. Marley lan la luy problème bi?
Waaw, li problème bi mooy sant Yàlla rek, parce que tamit suñu yoon lañ nekk xam nga.
Waaw.
Def suñuy performance, am lu ñu def si làmb, dem ba benn instant affaire yi xaw a taxaw.
Waaw.
Ñu defaat recul, def reculer pour mieux sauter xam nga. Pour mën a ñëwaat ak force quoi. Te incha Allahu rabbi léegi rek ñuy ñëwaat bu neexee Yàlla.
Taxawaat bi lan la? Marley moo wàññi entraînement yi wala Marley moo wàññi li làmb laaj wala lan la?
Non, dafa am moment boo xamante ne mbër yëpp la.
Ok.
Parce que yaa ngi si làmb.
Waaw.
Da ngay gis benn moment boo xamante ne nii da ngay gis mbër mi maanaam performance bi muy def.
Waaw.
Mais day dem ba benn moment loolu ci sport la.
Sport la.
Day léger quoi. Parce que tamit xam nga ñi la warul daan sax ñoo lay daan.
Dañ lay daan.
Comprendre nga?
Ok.
Fekk da ngay liggéey xam nga da ngay Daj ay coono.
daj ay coono. Def li nga war a def.
Mais boo ñëwee li lay daan doo ko xam.
Doo comprendre.
Loolu nag mooy taxaat da ngay reculer après xoolaat seggaat xam fi nga war a taxawaate pour ñëwaat quoi.
Ok. Gars yi ñu ne ñi la daan waruñu laa daan ci làmb ak fi nga jaar.
Waaw, parce que dañoo xam man sama capacité.
Waaw.
Xam fi ma jaar, xam ni ma bëreel. Mais loolu lépp sant Yàlla la.
Ok.
Parce que tamit bis bu ne ak la cay war a xew quoi.
Dëgg la. Chaque chose en son temps.
Si.
À part loolu gars yi namm nañ sa retour nag.
Waaw.
Marley kañ lay ñëwaat? Jàpp nañ dina bëri saison bi ñu dëgmal wala?
Waaw, am naa si yaakaar nag, te instant bi moom naa ñi ngi toog ñi ngi xaar, comprendre nga. Li des suñu kanam xam nañ niñ koy waajee daal.
Niñ koy gérer.
Waaw, niñ koy gérer, te fi mu toll nii xam nga.
Waaw.
Pare nañ, ubbil nañ ñëpp suñu buntu, parce que ay jamono si ginnaaw ñu ngi may woo promoteur yeeg yëpp, mais boobu pare wu ma woon pour bëre.
Boo pare woon pour bëre.
Voilà.
Ok.
Mais instant bi moom naa pare naa xam nga. Pour ñëwaat, promoteur bu ma décroché.
Waaw.
Soxla suma combat, combat bu jaadu, ma ñëw bëre quoi.
Kon tey bu ñu la contacté woon nii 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 jox la combat bi nga xam te ne bëgg nga ko, da nga koy jël?
Non, amul ma dem te ñëw.
Ok.
Loolu koy nice.
Mais Marley ñàkkul ni am na ñu nga xam te ni ci ay xelam bëgg na bëre ak ñoom.
Non, man maa ngi toog di déglu rek, parce que tamit man du ma toog naan benn mbër laa soxla wala dara.
Ok.
Ndax man li ma war a liggéey si làmb ba ñu xam ma liggéey naa ko.
Waaw, def nga ko.
Def naa ko. Kon tey li des mooy toog xaar promoteur bu la woowee, ku la làmb booleel nga bëre ak moom quoi.
Looy wax làmb, waa làmb?
Waa làmb li ma leen di wax mooy ñu gën a jàppaat rek, gën a jàppalewaat mbër yi, gën a jàppalewaat booy yi, parce que tamit li nekk si ginnaaw li ñëw moo ëpp li nekk si kanam fi mu toll nii.
Ok.
Kon nañ jàppalewaat ñëpp xam nga. Ñu dooleel promoteurs yi, sponsors yi ñëw, promoteurs yi gën a am yaakaar xam nga, ndax sponsors yi bu ñëwee rek promoteurs yi am yaakaar mën a tëgg quoi.
Dëgg la.
Kon nii leen koy ñaanal Yàlla na sponsors yi ñëw quoi.
Ok, nekk ci moment lancé bu rafet bu neex ngay bëre di daan, làmb jox la bopp. Nga jékki-jékki nekk ci ay difficultés yu ndaw.
Waaw.
Moment boobu noo ko doon gérer, métti woon na wala?
Waaw, mais sant Yàlla la, parce que tey li tax man du metti si sama côté mooy li may faral di wax rek. Man saa su ne rek bu may am succès, bu ma amul succès, ñi ma doon àndal laay àndal rek.
Waaw.
Beddiwuma kenn koo xamante ne nii ku ma doon àndal la dem di ànd ak ñeneen, déedéet.
Ndeysaan.
Man ñi ma nekkal laay nekkal, comprendre nga? Ñi ma mën a defal laay defal, ñi ma mënta defal du ma def ak ñoom.
Doo def ak ñoom.
Si man noonu laay dundee suma àdduna quoi.
Ok. À part loolu, Guédiawaye nag am nañ ay combat yu am solo seen carrière ci saison bi ñu dëgmal.
Di ñaanal ñëpp ndam nag. Di ñaanal ñëpp ndam, ñi nekk Géejawaay ñëpp, te Yàlla may leen ay combat, Yàlla leen suñu borom may ndam. Ñi amagul combat it Yàlla leen Yàlla may combat ñoom seen ndam.
Seen combat yi ngeen am yëpp nag dafa mel ni benn nekk ci combat bu yomb.
Waa, benn warta yomb nag, parce que lu yomb baaxul. Waaw, ñi ngi ñaan daal Yàlla may ñu ndam si yëpp.
Balla Gaye Ada Fass, coow li bari na de.
Waaw, coow li bari na, mais Yàlla ñu si Yàlla may ndam quoi. Yàlla ñu si Yàlla may ndam lu seddu.
Ñu ne combat risque la. Combat danger la. Ada dafa nekk ci yoonam. Balla jóge ci défaite, Balla lamb bëgg ko. Mu jël Ada Fass te Ada mi dafa mel ne pare na.
Waaw, mais Yàlla ñu si Yàlla may ndam rek.
Ok.
Balla jàmbaar la, champion la, du kenn kuy toog naan da nga koy conseillé naan ko lii nga war a def wala lee.
Ok.
Ku dem ba nekk roi des arènes, am lu mu def si làmb lu bari. Boo bëggee toog naan da nga koy conseiller sax, loolu yëpp sa bopp la quoi. Waaw, kon liñ koy ñaanal mooy Yàlla may ko ndam lu seddu guy, incha Allah.
Mi ngi jëm ci combat, yaa ngi dégg polémique, détails yi duñ si sox xóot à 100%. Mais ndax loolu tey bu ko mbër di préparé, dégg yenn détails yu mel ni amul lu mu mën a wàññi ci mémoire am wala amul lu mu ko mën a yàqal wala?
Waa, xam nga tey dafa am loo xamante ne nii vie privée nit ki la.
Dëgg la.
Comprendre nga? Dafa am loo xamante ne nii nit ki doo ko laal si en fond quoi.
Waaw, dëgg la, doo laal xolom.
Waaw, doo laal xolom. Tey li nga xamante ne nii moom moo nekk mooy dañ koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm si biir këram, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla defal ko jàmm moom ak njabootam ak soxnaam ak, xam nga, ak képp ku ko Yàlla booleel quoi. Mais bu weesoo loolu moom, li nga xamante ne nii moom vie privée am la. Non, du ma si dugg quoi.
Kenn du ci dugg, waaw. Kenn du ci wax.
Si.
Moom daal loo koy dénkoon moom Balla?
Waaw, li ma koy dénk mooy mu waaj te xam ne Géejawaay gépp a ngi si ginnaawam.
Ci ginnaawam.
Ñi ko bëgg dafa bari. Combat am ñëw na ba pare. Ñi ngi ñaan Yàlla ñu Yàlla may ndam lu seddu guy, incha Allah.
Sa Thiès.
Waaw, Sa Thiès it noonu, ñu ngi koy ñaanal ndam lu seddu guy. Moom it nit ku baax la, xam nga. Nit la koo xamante ne nii ku ma jox cër la.
Ndeysaan.
Bu ma gisee, bu ma sore woon sax dina ñëw ba si man.
Mais Mara nag, yow da nga neex jox cër.
Jàdd ma, xam nga, nuyu ma, xam nga, ndeysaan, jàmm santeeg man quoi.
Wallaay ndeysaan.
Daf ma rus ba du sigi xool ma, ba si Balla Gaye noonu la mel, daf ma rus ba du sigi xool ma.
Ndeysaan.
Kon tamit, xam nga, maa leen di ñaanal Yàlla dafa leen ndam lu sedd guy daal.
Amiin, incha Allah.
Jaajëf.
Kontaan naa ci yow.
Maa la gën a kontaan, Thier, amal jàmm rek ba mu Jaajëf, jaajëf.
Di la ñaanal jàmm lu bari. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.